Dem nag ba egg Kaolack, ba jël ñi ma àndaloon dugal leen ci grille yi, jekki-jekki dellu si waat ne leen finalement daal dañoo gis benn arme ci oto bi bu bokkul ak arme bi am autorisation bi. Tappale weesuwul loolu. Yow fuye nga oto ci kanamu ñi fa nekk, li nga waroon génne yëpp génne nga ko fa, kenn gisu fa sax lance-pierre, waxuma la arme. Nga dem ba Kaolack ne finalement da ngaa gis arme ci oto bi. Arme boobu la Antoine Diome doon wax démb. Antoine Diome waxul dëgg te musuta wax dëgg, ndax jomb na ko. Su dee am na arme, ñoo ko fa dugal ñoom, te liñ ci jublu ñëpp xam nañ ko, mooy li ñuy wax ni ñoom dañoo yor ay arme, ay terroriste lañu, lii ak lii ak lii. Su dee arme fekk nañ ko ci oto bi te génnewuñ ko ci sama kanam man, génnewuñ ko ci kanamu ñi ma ànd ak, lu dul dem ba egg ci brigade bi ak Kaolack doog a ne gis nañu arme ci oto bi, ñoom ñoo ko ci dugal, ndax ñoom ñoo dawal oto bi Koungheul ba Kaolack. Loolu tam ñu ngi ciy dégager suñu responsabilité ba mu set wicc. Ñu wax leen rek ñii ni ñu mel ak ñooy ñan. Ba tax nag maa ngi sant Yàlla bi ñu mayee ñu jaare ko fii ba tey jii. Ñi ma àndaloon yépp, sama garde du corps yeeg sama chauffeur yeeg ñi filmé, amul kenn koo xam ne teg nañ ci loxo ci ñoom. Di sant Yàlla ci ndam gim ñu may, ndax bu ngeen gisee ñu gaawantu di photo, loolu yépp lu ñu leen sant la, ndax ñoom dañoo jàpp ni li xew ba barki démb Vélingara gàcce la ci ñoom. Ñu ne woon nag dañoo bëgg a fayu, te man fayantuma ak ñoom. Moo tax Antoine Diome ne leen gaaw leen photo ko, envoyé ñu ko, comme ça ñu jox ko journaliste yi, ñu ne wala toroxal nañ. Kenn toroxaluma, dóoruñu ma, saagawuñu ma, gaañuñu ma, dara amu ci. Maa ngi sant Yàlla. Waaye liy wone rek seen tappale, boo jàppee nit ni da nga koo jàpp fi nga ko jàpp, da nga koo jàpp ak ay preuve yoo xam ne lu garaaw la, xanaa kay doo ko yóbbu këram. War moon ñëw sama kër. Loolu rek mooy wane seen tappale. Mais lii lépp nag ci jalgati yoon nga dellu si egsi fii nag Ndakaaru, ñu jël sama kër gi yépp wala sax sama koñ bi yépp daat koy barricade ci loo xam ne tegul ci yoon. Lii du résistance surveillée, séquestration la. Mooy jàpp nit ci loo xam ne tegul ci yoon te defu la dara, nga tëj ko ci néeg, rocc caab bi, dem ne du génn ci néeg ba. Loolu la Macky Sall def tey. Te kan la ko def? Ki ñu yaakaar ni moo gën a fës ci ñu jàkkaarloog moom. Jamono ji ñuy wax nii, violence bu am ci Sénégal ci ñoom la jóge. Maa ngi dégg démb ñu ne président Bougane Gueye caravanam attaqué nañ ko Kaffrine, te nee nañu la ñu njort mooy ka fa nekk maire moo ko attaqué. Loolu ñu teg ko fan te kenn du ci wax ci réew mi. Te kooku la veille ma nga doon def moom caravane biir Kaffrine, amul autorisation, amul dara, te kenn waxu ko dara. Lii ñu def nii injustice la te du guléet. Moo tax nag ma jàpp ni dinaa wax ak Sénégalais yi tey. Mbokk yi, lii ñuy seetaan nii, ku yaakaar ni mbirum Ousmane Sonko la, bis bu amee li mu bëgg ci Ousmane Sonko, parce que menn moom moo ko jaaxal boobu ba léegi, jàkkaarloo moom ci xeex bu jafe. Bis bu amee li mu bëgg ci Ousmane Sonko, yow mi toog sa kër di seetaan, yow mi nekk ci internet bi di commenter, yow mii ne sa yoon newu ci, yow mii di xeex te ñemewoo dëgg-dëgg xeex bi, kenn ku nekk ci ñun dina xam na xam ni ci njaam lay dëkkee fii ci biir réew. Man maa leen ko wax. Moo tax dafa jot ñun ñëpp ñu jóg fépp, nañu xeex xeex bi benn yoon. Imma Macky Sall deltu gannaaw, xam ni donnu réew mi moomu ko, wala ñu jëflanteeg moom ni ñu war a jëflanteeg moom. Ndax aw askan xajul ci kenn, aw askan xajul ci gendarmerie, xajul ci police, xajul ci justice bu ñu corrompre, xajul ci kenn. Askan wi moo war a jóg taxaw jël responsabilité. Lii de bu ngeen ko seetaanee ba mu yombee nii, nun de li ñu waroon def def nañ ko. Nee naa leen lu ne dégg naa ko, lu ne daj naa ko. Sénégal la ma ko jaral, jaral na ma lu ëpp loolu. Waaye dafa am fu ñuy toll, askanu Sénégal moom ci boppam dafa war a dëggal boppam, wane ni moom it li mu am yaakaar ci ñun ni ma réew mi mën na soppiku ba faw, mu dëggal ko moom it. Bu fi kenn ragal ku la jàpp, bu fi kenn ragal ku la tëj, bu fi kenn ragal ku la gaañ, parce que day daa am fu àdduna di toll, mbir day jaral kenn loo xam ne day weesu ay calcul ak ay ragal. Fan yi ñu dëgmal nii, Sénégal yëpp war nañoo génn woon Macky Sall ni moom moo réew mi, rawatina nag ndaw ñi. Waaye man yemelewu ma ko ci ndaw ñi, Mag ñi am nañ ci responsabilité, jigéen ñi am nañ ci responsabilité, intellectuels yi am nañ ci responsabilité, diaspora bi am nañ ci responsabilité. Nous sommes au dernier virage. Suñu Macky Sall ëppee fulla nag ba ñu may ko li mu bëgg, dinañu toog di ko rëccu encore ay décennies ak ay décennies. Constitution réew mi moo ñu may, bu ñu buggee noot, bu ñu buggee jaay doole, ñu jóg fippu. Ci loolu laa woote na ñëpp jóg ñu jàkkaarloo ak Macky Sall, parce que lii du yoon. Tey mënumaa génn, samay njaboot mënul génn, amul kenn kuy dund Sénégal koo xam mun na jóg ne maa ngi dem seeti Ousmane Sonko, te justice diglewu ko. Loolu justice rek moo ko mën a digle. Loolu su dul dictature, lu mu doon? Ndaw ñi commencé di jóg, maa ngi leen di encourager, waaye nañu gën a farlu ci jóg bi. Ñi nekk ci région yi, ku ci mun a ñëw vers Dakar, wax naa ko keroog, ñëwal vers Dakar, ñu taxaw ak Macky Sall, jàkkaarloog moom, mu dellu gannaaw wala ñu jëflanteeg moom ni ñu war a jëflante. Lii mooy sama appel, lii lay xaar ci Sénégal, lii la ñëpp di xaare ci Sénégal. May masawu nag kilifa yi nga xam ne tey jóg nañu ne nañu ñi dem ziare Ousmane, masawu ko, ñu dóor leen ay lacrymogènes yu métti. Di ci commencé kiñ ci jàpp muy Alioune Sané, di coordonnateur mouvement Y'en a marre, di vice coordonnateur F24. Yemuñu ci jàpp ko, waaye dégg naa lottal nañ ko, di ko diri ci suuf si ak di ko def yu métti. Ñi nga xam ne it ñëw nañu te bàyyiwuñu leen ñu dugg, waaye sànni leen ay lacrymogènes yu dul jeex, muy honorable Déthié Fall, muy docteur Abdourahmane Diouf, muy Moustapha Guirassy, Maïmouna Bousso ak docteur Cheikh Tidiane Dièye. Ñooñu ñëpp tey gis ngeen li ñu leen def fii. Député yi nga xam ne yéen ñe na leen tànn, ñuy ndaw askan wi, nga xam ne fu ñu solee seen drapeau vert rouge Sénégal bi, dañ leen war a ormal. Waaye gis ngeen tey ni ñu leen dóoree ay gaz, lu ne ñu def leen ko. Sénégal république amatu fi. Moo tax su ma déggee ñi ñaan way les institutions, la république, mais Macky Sall mooy lépp ci Sénégal, mooy institution, mooy république. Lu ko neex la nit ñi di def, amul lii la loi wax, amul lii la constitution bi wax. Ñu foog ni war nañ ko topp ci loolu ba kañ? Ñi nga xam ne it ay militants la ñu ñëw, ñi naa ci Adja Yacine Fall, mag la, kilifa la, ñu dóor ko ay gaz lacrymogène. Xale yi nekk ci mbedd mi di xeex, ma leen di encourager. Waaye dégg naa sax ab journaliste buñ ci gaañ. Journaliste yi ba léegi maa ngi gis seen reportage, ñu leen di gazé gaz yu métti. Lii mooy nguuru Macky Sall. Est-ce que ñun dañuy toog di ko continuer di ko seetaan? Moo tax len na fi des mooy résistance, encore résistance, toujours résistance. Nañu takk suñu fit, jàkkaarloog Macky Sall, mu xam ni moomul réew mi. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant. Asalaamualeykum wa rahmatullah.